Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Boo ko defee di nga daanu, di nga jooy ba cëg. Man maa la wax lii, man Yaay Fall. Adamo nee na dafa am ay preuve, mais barki Seydina Muhammad, ñu gën a danse Adamo ñoom laa gis, ñu ngi ci sa kanam, say tànk soo naan pip ñu lay jalal say musiba. Lu ma lay digal mooy que bul essayer pour xeex. Bébé Eva, noppil. Gis nga ñi lay ruux naan la waxal, amal fit. Bugguñu la, bugguñu la de. Xam nga lu tax bëgguñu la? Ñi yor say preuve ñoo bari te commencé xoola bëgg la écarteel. Man maa la wax li, man Yaay Fall, te man Yaay Fall lu ma mës a wax nit teg na si bët. Preuve yi nit ñi yor ci yow, nga xam ne tey bu ma jëloon sama téléphone nii, barki salaatul fàtte, taal benn audio, tey kenn du yendoo jàmm. Bébé waa régleel. Xam nga lan laa d'accord ci li nga def? Dangaa dem di ketal yaadoo. Booy ketal yaadoo, jëlal numéro téléphone ku bokk ci yaadoo, numéro magam wala numéro yaayam wala ku dëkk sa kër ga, nga ne leen damay ketal yaadoo, lu si waay am dugal ko ci numéro bii. Déggoo ma de, te bul ut sa numéro bopp. Bébé waa fi Sénégal la, dëkk bu neex te defee da baax, dëkk bu compliqué. Boo bëggoon a setal sa bopp, noonu ngay def. Dangay jël numéro ku bokk ci yaadoo, nga dugal ko ci internet bi, nga ketale ko ci. Man d'accord naa. Beneen bi si topp, xaalis bi nga ketalee yaadoo ba pare, loo ko yóbboo banque? Lan moo ci yoonu banque? Xamoo kër yaadoo. Boo bëggee setal sa bopp, doo dem nga waaxu ba ci kër yaadoo nga yóbbu ko. Yaa bëgg a may sa bopp riir, yaa bëgg a may sa bopp mbamb. Bu la Adamo cokkaasee nag ba nga ne yeey yaay, danga am fit écartel Adamo. Bébé Eva, di nga jooy ba cëg. Man maa la wax li, man Yaay Fall. Bébé Eva, bis boo écarté say tànk ne dangaa jàmmaarloog Adamo pour xuloo ak moom, pour dagg sante ak moom, man Yaay Fall, man mu nit musumaa gis ma taf nit di wax, mais Bébé Eva, sa gàcce laa lay bañal, sa gàcca moom laa lay bañal. Bébé Eva, man duma xool sama moroomu jigéen ñu koy def lu bon, ma nekk ca di ca bokk, du ma ko def. Man soxoruma, iññaanuma, yéenew ma nit lu bon, waaye damaa bëgg nga régler te nga noppi pat. Bébé Eva, man maa bëgg nga jënd noppi, maandu pat. Soo bëggee sa bopp, noppil. Yow bul wax, noppil. Xam nga kuy def deli ba nu jàpp la, amatoo looy expliquer, dangaa war a tëj sa gémmiñ. Bébé Eva, tëjee sa gémmiñ. Damaa yaakaar nag sa ngemb day waaj a laal suuf. Xam nga lu tax sa ngemb di laal suuf? Dangaa dugg ci gàmb sensible. Man démb ma gisee ngay dangaa am fit, nga ne Adamo nga affronté, damaa tiit. Ma ne la yow boo affronté Adamo, yaa ngi gasa sa bopp bàmmeel. Adamo, preuve yooyu mu lay wax, ñu ko gën a danse. Barki Seydina Mohamed, lu may wax su ma si waree baat, Yàlla bu ma jariñu. Tey liñ ma nettali ci yow, yow bébé Eva, liñ ma nettali ci yow sax far nawloo ma la man. Ma bëgg ngeen tapatalaay ma wax leen ay dëgg. Man xoola, Ragaluma kenn, faalewuma kenn, keeruma kenn. Nee naa leen woon artiste ndaw yi ci internet bi di ñamm ñammee ko wadd waddee ko katti katti. Xoola seen preuve laa yore. Man la Yaay Fall de, man la xale yi jox bopp. Nee naa la ay preuve yu leer laa yore. Bébé Eva bu ko neexee na ma woo téléphone, mi ngi sama numéro, day dégganteeg man. Na ma woo, na ma Yaay Fall, ma transféré ko ay audio yuñ ko wax. Bébé Eva kooku bi ma waxee ay audio nawlootuma la, dama rus. Yow looy wax? But na laa waxal looy wax. Bébé Eva, yow nan ngay nekkee ñànku, jóge ci ñànku di ko def armée, di xeex ak ñànku? Ñànku nit ku baax la, ku mën a jàppale doomu aadama. Ñànku nit ku ñàkk kiñaan la. Mais àdduna moo dëkk boo xamante ni barki Seydina Muhammad, ku fi avancé sonn nga. Yow war nga gaaruwaale ñànku, yow war nga gaaruwaale ñànku, yow Awa Ba, yow Awa Ba, ndax war nga gaaruwaale ñànku? Yow ñànku defal na la lu ne ci àdduna. Yaa taxaw bëccëgu ndara kàmm gërëm ko. Yaa taxaw bëccëgu ndara kàmm na ñànku mooy sa papa, moom moo lay defal lu baax. Kon yow waroo xuloo ñànku, waroo geerante ñànku, waru la. Bu la nit jay wala saytaane jay la ba ngay geer ak sa nituk démb, bu la ko dara jaral ci àdduna. Awa Ba, Awa Ba, dara warulaa jaral ngay geer ak ñànku. Ñànku du sa adversaire, ñànku sa nit la. Nit ñi dañoo seytaane, dañuy fekk diggante boo xamante ni jàmm ak salaam fa nekk, ñu dox sa di ca def ay ruuma naat ba tas diggante boobu. Bul def adversaire, ñànku du sa adversaire. Lu leer laa lay wax. Te nag man live bi lu tax ma def ko, xëy na peut-être instant bi yaa ngi sa problème mu xaalis di ko lijjanti, mais ma wax la benn affaire. Nee naa la wóor na Seydina Muhammad, ñu gën a dangas yéen ñu jooy ci live bi, arrêté leen seen jooy balaa sama live bi tëb. Ay dëgg laay wax. Man Yaay Fall tey dama sokewu. Man su ma nekkoon nit boo xam ne nettalikat laa, te réew mi day daanu bal. Ay bal laay wax, ay bal. Nitama woo lu ma waxut ci Awa Ba da koo fàtte. Barki salaatul fàtte, li may wax su ma ci waree baat yàlla bu ma tekki. Musuma taf nit laay fala, mais Awa Ba, tëjal sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ. Ñi la guuxal yor ay bal visé la ko dañoo bari, te bugguma mukk bal yi dal la. Yéenewuma la ko, man soxoruma. Ngir yàlla tapate leen live te bu leen ci jooy, ngir jëmmi Seydina Muhammad, bu leen ma jooyal live bi, parce que mun na sama live mun nañ ko signaler, te li ma war a wax daa bari tey. Dimbali leen ma ngeen laalal ma ay kër, tapate live bi ma wax. Awa Ba, ñi nga def adversaire di xeex ak ñoom, xam nga la laa lay digal, su ma lay digal, soo bëggee sa jàmm wala sa palmarès ci Sénégal rafet ak sa way, xaaral ma wax la. Awa Ama, Awa nga génn jooy, ñépp toroxal Awa Ama, na Awa Ama moo bon, Awa Ama moo lii. Sénégalais yépp dal ci kaw Awa Ama. Sénégalais yéen, bala ngeen di juger, de leen bàyyi ba xam. Nit dafa lëndëm. Gis ngeen ñi nekk ci internet bi, liñ leen di gëmloo du dëgg. Influenceurs yi, ñenn ñi, liñ leen di gëmloo du dëgg, dañoo mun a fen. Man maa leen wax li, ñenn ñi dañoo mun a fen, duñ wax dëgg. Gis nga doomu aadama, donte dañ lay rey, waxal dëgg. Man Yaay Fall, sama ginnaaw ba ndang, man defuma ci réew mi luñ may xeebe, waxuma ci réew mi luñ may xeebe. Ah déedéet, fu ma dem damay firi nekk en l'aise. Xam nga lan moo tax? Damaa def ci sama palmarès lu rafet. Mais gis nga influenceurs yi ndaw yi, li ngeen nekkee ci dëkk bi, bu ngeen yaakaaree nit ñi xamuñu ko, yéen a ngi nax seen bopp. Maa la taf te dëgg laa lay wax. Awa Ba, maa la taf man Yaay Fall te dëgg laa lay wax. Te gis nga ki ma jox say information, su ma la waxoon citeel la benn wax bu ma wax ci yow, benn wax nga xam kan moo ma wax wax ci. Awa Ba, mar naan bu la taxee naan potit baa, xam nga ne bu rëbëra ibbee da ngay rus.
Te Awa Ba, nit amut lu dul boppam. Te jigéen dangay am valeur. Sa valeur mooy sàmm sa bopp, respecter sa bopp. Awa Ba, kippaar yi ngay toog di wax, saa yoo fa jugee jàppal ni say information. Man dama xamul nit ñi dan nañ ma man xaritu Awa Ba laa wala lan la. Dañuy ñëw di ma jox say information nice. Awa Ba, li ma am ci yow ci preuve bi sub tey jii nii, rus naa. Gis nga moo ko waxoon Sénégal gii, barki salaatul faati, yow boo doon ket dootoo am 1000 francs. Man maa la ko wax, boo doon ket doo am 1000 francs. Li may wax, su ma ci waree baat wala aw ma ci preuve, yal naa yées sama askan. Sama téléphone a ngi ni, mënoon naa kaa taal taal benn nit koo xam ne yaa doon bokk ak moom benn lal di fanaan. Déggoo ma de, yi nga saytaane yooyu di la ruux naan la waxal. Déggoo ma de, saytaane yooyu di la ruux naan la waxal, ngay am fit. Bis boo waxee di nga dugg ci guuta. Adamo boo diimee doon adversaire di xeex ak Adamo, dina la daaneel ci minute. Sénégalais yi dootuñ la nawloo. Xam nga soo duggee ci statut yi, yaa ngi sinap di def say vidéo, say lii, xale yi la bëgg la ndax sa jongoma. Waaye looy def dof do ba nga ne dangaa am fit, du dem mu ne nga dangaa balance écarté say tànk, nga ne waaw Adamo faalew ma la, borom automobile bi ngay wax, waxal man la. Barki salaatul fàtti la, bu la nit ñi jayee yow bébé Eva, bu la nit ñi jayee ba nga ne dangaa jàmmaarloog Adamo di wax, sa sutura dina xaaweeku. Barki Seydina Muhammad, sa sutura dina xaaweeku. Xam nga la moo la war? Fair play nga jënd ko sa diggante ak Adamo. Man loo gisee ma laay fal la mooy que damaa gis sama bët bii, preuve la am, preuve. Soo bëggee sa jàmm, fair play ngay woote sa diggante ak Adamo. Waaye gis nga sooy jaay bandi bandilu ak sadik sadik, saytaane yi si ginnaaw di la ruux dugal la, billaay di nga jooy bëccëgu ndara kàmb. Te sama wax ji ma wax dara du ko dindi. Te bébé Eva, bis boo ma woowee man Yaay Fall, nga ne ma Yaay Fall lan nga xam ak lan lan la wax, ma décortiquer la benn par benn. Nga weddi li may wax, ma woo ki ma ko wax, ma def ko main libre, ngay wax muy wax fi mu la gunge woon, fi nga demoon, fi ngeen àndoon. Awa Ba, yow baaxoo nag rek leen. Yow taaru kaani xeeñ nga yor, barki Seydina Muhammad, sa li si biir lépp daa wex, danga garaaw. Awa Ama lañ jëloon xas ko, yaa gën a garaaw Awa Ama. Ndekete man jote woog man dara, defoo ma lu bon, waxoo ma lu bon, mais nit ñi ngay këf seen xel yi laa bëgg nga bàyyi ko te nga naturel, nga réglé. Régleel, dama bëgg nga réglé. Xam nga lu tax ma bëgg nga réglé? Yow da nga foo. Billaahi wallahi taala, Awa Ba, da nga foo. Yow ak sa moroom mi mel ni yow da ngeen a foo. Sénégalais yi nag nax leen dafa yomb, détourner seen xel yi dafa yomb, détourner seen mémoire dafa yomb. Ay Awa Ba, li nga def lépp nan nga ko mën a defee? Awa Ba, jëf ji nga jëf lan moo la ko jaral? Awa Ba, sama bu rafet warulaa jaral lii, nekk ci milieu luxe warulaa jaral lii, nekk ci lal bu baax warulaa jaral lii. Ay Awa Ba, li lu la ko jaral? Jëf ji nga jëf lu la ko jaral? Xanaa doo xalaat sa bàmmeel? Xanaa doo xalaat ne dee day am? Wax ju rëy ji ma nit wax ci yow, jëf ju rëy ji nga Sénégalais, yow dundoo loolu, nan nga mënee lii? Man preuve laa yor de. Xale duma fontoo, mag sax duma fontoo, te fu ma waaye woo dama lay wuyu. Déggoo ma de. Xoola, man duma waxee ci sama bakkan. Man la Yaay Fall, man Yaay Fall la grande vaillante, man la. Dama ne duma waxee sama bakkan, ay preuve laa yor. Ànd kii yaa def ak léeg-léeg lii. Xam nga lu ma la yëgal? Soo bëggee am jëkkër Sénégal gi ñu nekk, mbubb mi nga sol di nga ko simmi, sol meneen mbubb, te nga moytu ñi lay ruux. Saytaane ji la ruux bëgguñu la. Aw ba regleel. Gis nga yàkkamti nee nan yàqule. Gis nga wërsëg bi nga war a am ci àdduna, allah kulli xaalin danga koy am. Mais gis nga soo yàkkamtee sa wërsëg, Coono àdduna da lay dikkal te Awa Ba danga yàkkamti sa wërsëg. Yéen ñi may woo, arrêté leen, damaa jàpp, damay wax. Awa Ba, danga yàkkamti lan la? Xale bu ndaw nga, jongo ma mel ni nga war a mel, mais Awa Ba, xale yoo sa preuve di ko pang-pang, di ko bing bong ci mbedd yi, lan mooy sa problème? Awa Ba, loo jaral lii? Wóor na Yàlla, loo xëy def tey suba nit ñi wax nañ ma ko. Man dama leen di laaj, man damaa nekk xaritu Awa Ba wala lan la? Bëggeen ma jox ay kaawam. Allo? D'accord, d'accord, d'accord. Waaw, soo paree naa la woo. Damay leeral benn mbir. Yow mi woote, su ma paree naa la woo, dinaa wax ak yow. Man la Yaay Fall. Nee naa la duma dugg ci gaamu jàmbur lu sama yoon nekk.